Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci site internet bu mag bi di Sine Saloum Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag suñu vidéo ak suñu déclaration, koo gis xam ne dafa jëm ci koo xamante bi ne yaakaar naa ne jarul sax woon ñuy jóg, waaye nag comme dafa laal suñu kilifa di wax wax yoo xamante bi ne wax ju teguwul fenn la, muy Malick Gueye. Du ma wax El Hadj de, Malick Gueye bu Lat Mbengue. Man Touba Laye Mbeng, man maay wax ak yow. Yaakaar naa ne su ma waxee loolu di nga xam bu baax ne man maay wax ak yow. Fi may njëkkee mooy boo waxee Pape Demba Bitèye, kenn xamu ko. Mooy Malick, yow fan nga newoon barki démb bi ngay ñëw kër Bitèye 4 heures du matin pour mu dimbali la? Barki démb bi Bitèye jugee Kaolack di dem Dakar, man ak yow ñu daje buntu kër Bitèye, oto bi départ, ma wax la départ na, nga mel ne fett ku mbër sànni pour dabi ko pour mos dara. Malick, su fekkee ne amoo suukaru koor wala amoo pombiteer wala soble boo jox say nit, te fàtte woon naan sax amoo ay nit, da ngay yaru. Bitèye amul benn problème, boo ko ñaanee mu may la, boo ko tooñee mu baal la. Mais Bitèye nit ñi xam nañ ko. Ci 19 23 avril bii ñu ne rek taal nañ 22 villages yi nga xamante bi ne délégué régional bu Kaolack moo ko dem taal fii. Tey jii may wax ak yow nii, dem nañ taali ñaari dëkk. Sa dëkk boobu di Lat Mingué ak li ko wër, Pape Demba Bitèye la mu fa def amul benn DG bu la fa mos a defal. Yow mii lim la defal amul kenn ku la ko mos a defal. Ranga biroom, ranga këram. Bàyyi leen seen chantage yi ngeen def. Ki nekk sa ginnaaw nee ko Pape Demba Bitèye du ku ñuy xoxotal, du juddu jéeri, du mbadantaan, fii la dëkk ci dëkk bii. Seen yi ngeen def, arrêté leen ko. Chantage yi xewi na. Pape Demba Kaolack la dëkk te mu ngi def këru diine yi fu mu ci dem la mu fa def. Yow amoo kenn koo xamante bi sa nit la. Yow essayé nga leader yëpp jàllul, nga ne ci Pape Demba nga jëm. Dakar du saf ñaari yoon, Malick. Dakar bu yow dañ laa jàmb ba pare sànni la Lat Mingué détesté la, nga bëgg ñëw Kaolack, nit ñi xamuñ la. Da nga yëy sa guro ba sa gémmiñ gi mel kenn xamul lu muy nuróol, nga ñëw fi bëgg a sonal nit ñi. Bitèye duñ la may nga koy wax lii wala laa. Fii la ni yemagum pour l'instant ak yow, mais war ngaa xam bu baax ne yow Kaolack gii amoo fi chance, amoo fi succès. Nit ñi xamuñ la. Dañ lay conseil booy dem ci nit ñi, del sol yëre yu baax, di laal parfum bu neex, am personnalité. Meeting boo dem ñu xam ne ñëw nga, mais foo dem bala ñoo xam ne ñëw nga, nga xuloo wala nga wax wala nga kaas. Non, non, nit day am personnalité. Nga mel ne Macoumba Diouf wala nga mel ne yeneen maire yi ñi nga xamante bi ne sax bàyyi nañ au moins topp Benno Bokk Yaakaar. Li ngay def du ngor. Gañe nañ la, demal nga dem toogi. Pape Demba du sa morom, du sa màppandoo. Yàlla moo ko tàccu. Am na ngërëmu waajuram, am na ngërëmu kilifa diine yi, am na ngërëmu dëkk yi nga xamante bi ne moom ngay tudd. Ay dëkk yu am 100 at amulul courant, mu dugal fa courant. Xool lim def ci, jëlee na courant bi ci mbalit mi, jëlee na ko ci ndox mi, jëlee ko ci jant bi. Centre éolien baa nga Taïba Ndiaye, centrale baa ngi nii kawoon, solaire bi. Yarul Malick, am na loo xamante bi ne du sa wareef. Bu ëllëgee dañ lay gisaat nga ñëwaat ci wetam, ñu yóbbu la VAR. VAR dafa xew de. De xool bu baax li ngay wax. Pape Demba du sa morom, du sa mappandoo.